Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Noo ngi lay fay, mbokk moomu kan la?
Aliou Bousso.
Alioune Bousso la.
Ah waa Yaaram Bousso Bali, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax.
Tabarkàlla Bousso, bismillah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi.
Waaw.
Di jiital ci nuyu bi Serigne Abdou Samad. Ñaan sunu borom defal ko karaama gudd fan.
Amin.
Di leen ñaanal tamit yéen ñëpp ñu teewe jotaay bi. Ak ñu ngi ko doon teewlu taxawaay yi nga xamante ne nii yéen ko ci amee, yàlla suñu borom taxaw.
Amin.
Xëy na ay kilifa sax duñu wax nga di ci dagg, waaye li ma ciy sànni daal ngir ñun la, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay taalibe fas yéene taxaw ci ndigali sëriñ bi ak tereem. Mooy di dëggal seen wax ji rek. Muy li nga xamante ne nii moom la ñu Sëriñ Tuubaa digal.
Ku jàmbaar la.
Te buñ xoolee ci jëmmam, xool ci jëmmi Sëriñ Muntaxa.
Ci TikTok bi moom ak kii bi day xeex xeex bu métti sax.
Ndeysaan.
Waaw, jàmbaar la lool.
Macha Allah.
Buñ xoolee ci jëmmam, xool ci jëmmi Sëriñ Muntaxa mi ñu jiite. Day matale lépp.
Tabarkàlla.
Ci biir ak ci biti nag. Comme ni nga xamante ne nii noonu la Serigne Touba doon xoole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu war ñun ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ay taalibe te topp Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko déglu, mooy dimbali ko ci sunuy jëmm. Coono bi nga xamante ne nii tamit yéen kilifa yi yéen a ngi koy daj ci barab yi. Ñu gën cee góorgóorlu fuñ mën a yaatale rek, ndax lépp ndimbal la rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Mooy teg nañu ci aw yoon, xàll yoon wi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa ku neex a àndal la ci côté. Ni muy naqaree àndal ci façon, waaye ku neex a àndal la ci li muy àndee ak yow. Da caa tracé aw yoon ba pare wax la ne dinaa la warlu ni nga war a àndee ak man, danaa la ko bindal ci ay téere ba soo demee da nga ko fekk.
Macha Allah.
Kon kooku jàpp naa ne neex naa àndal.
La yoona ba yey.
Ci ak genn wàll, beneen wàll gi nag luy jànkonteel lay doon. Waaye loolu ku ci sóobu tuuti rek yàlla mën na laa defal taw. Ñoo ngi gën a yeesal sunu jaayante ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji.
Tabarkàlla Bousso.
Ne ma ko waxee woon Sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ne nii wax dëgg yàlla ku ñu am cofeel la ci moom, dama ko ne bu Sëriñ Tuubaa dama ko gëm ngir xam ne dëgg la, gëwuma ko ngir ne daa def lii wala, waaye damaa xam gu ma leer ne dëgg la. Noonu laa ko gëmee, moo tax it dara mu de delloo ginnaaw. Te fu ma mën demit danaa fa yaatal wooteem bi ba adduna bi yëpp xam ne sama kem kàttan daal.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf kilifa yi ñu ngi seede ci yow loolu, kon nga daane rek te bàyyi xel waxtu wi daa mel ne.
Li ma doon daane la mooy dama doon wax ne dafa am ci jamonoy sëñ bi kenn ci njaboot gi koo xam ne daa yoru fasam dem ci naaru libaane ne ko kaa ñu rawante. Naaru libaane ko bisimilah, bañ ne tawit rek libaane ba naar da ko raw rawa ba dellusiwaat ci kawam. Waaye mag ma dafa ne rek daana cey sama waay akam ful xamoon naa sama ko woy ci mpo du ñëw. Loolu dafa mat a xam, Sëñ Tuubaa kenn mënu koo ci mpo mu daj fekk si mënu ne, c'est pas possible. Maanaam yow yaa ne ci mpo ne ca ak loo ca mën a jële, waaye sëñ bi yoonam newul ci loola. Te col gii léegi dafa dem ne xam ne tey ma jël benn cas bu gàtt rek ma tudd turam ñëpp di ko dégg, parce que léegi jarutu sax ñuy nëbbatu.
Dëgg la.
Ndax gannaaw ñoom bu ñu koy def fàng dàng la ñuy def. Fi ne tey fokkat bu mel ni saanee am na yoo xam ne bu koy def ab baylaat lay sol. Am na yu ñàkk fay doo xam ne heure bu ko bëggee def ab baylaatam lay sol. Te baylaat dafa sacré.
Naan barke borom Daaru Muxti.
Xam nga loolu, xam nga yooyu Yooyu ak di tudd sëñ Daaru Asan Njaay yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ñu di ko jël di ko challenge.
ak borom njenne.
Yooyu moo war a arrêté, moo war a jeex. Te Sëñ Abdou Samad
te bu farata ñëwee nga ne man yooyu sama sëriñ.
Waa kañ ñu ngi xalaat sax ne jëmmi ñagub yoon wi ñu jël ko def ko ab institution.
Waaw.
Bu jëriñ def ko ab organisation boo xamante ne day défendre yoon wi, wutal koy kayit ak lépp nga xam ne ku tooñati yoon wi ñu dem attaqué la, mbaa ñu dem déposer ay kayit ci wàllu justice, wala ñu toppala sunu wala ñu gannaaw réew mi yoonam. Ñu xool nag fan yii rek bu yàggul la ab benn ulama bu dëkk Arabie Saoudite jël yoonu murid wax ci yoo xam ne kenn xamul ne yoonu ne jaamu xërëm, ne gëm ne ñu jaamu yàlla Sëñ Tuubaa la ñuy jaamu, wax ci lu ko neex ci loo xamante ne bi amu ci benn preuve, wax ba doyal te mujjul fenn. Loolu day jot ñu jël ambassade ba nga xamante ne Waaw, am nañu war nañu ko tontu, waaye dafa war am réponse diplomatique.
kilifa yi bàyyi wuñ ko de.
Mooy ñu jël Waaw, ñu jël ab lettre.
loolu laa wax, ñu ngi ci.
Occasion la.
Maanaam bind dem ba ca ambassade Arabie Saoudite bu dee Turquie wala fu mu mën a bokk, ñu déposé ko fa wane ne kii dafa tooñ sunu pas-pas.
Kooku nag sëñ Mamadou Niang dafa am loo xam ne nii liggéey bi ñu war a liggéey fii da maanaam dafa am loo xam ne des gi ci ñun la. Ndax kooku fi ne boo dee seetlu na mu waxee dafa am ku ko wax.
Dañ ko wax.
Moom nag dafa juum. Ndax dafa dégg wax rek.
Vérifié.
Demul gëstu, borom xam-xam warta def noonu. Boo déggee wax ya alxuraan dafa jàngal in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Moom nag loolu la jë.